Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax, di ziare mbooleem gaa yëpp, ah, bàyyiwuma kenn, maa ngi ziar bu baax a baax. Waaw, tey nag moom ma ñëwoon rek pour ñu waxtaan ci benn mbir. Waaw, muy mbir moo xam ne léegi bari na trop. Waaw, man nag mu nekk benn affaire bu ma jaaxal trop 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 trop, mooy ndaw ñu jug nii dañoo bëgg a tekki, tax ñu bëgg a jël gaal gi, dugg ci géej gi, dem ci réewu tugal yi. Mu nekk mbir mu ma jaaxal trop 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 trop, ndax yéem na ma daal. Waaw, yéem na ma ci koo xam ne nee nga da ngaa bëgg a tekki, bëgg a jël sa tekki jaarale ko ci géej gi, ci foo xam ne yow dañ naan barsa wala barsàq. C'est que loolu ndaw lu ne war na ko moytu. Man daal nekk na ma benn affaire bu ma jaaxal trop. Ak lan moo war a mën a tax nit, lan moo war a mën a jaral nga tayal sa vie ci géej gi? Waaw, naan Sénégal dafa metti, Sénégal dafa metti, Sénégal dafa metti ba kañ? Sunu maam yi ci lan lañ dund? Dañoo dund dund ak ñàkk ba faatu. Fii gis nañ fi lu ne, gis nañ fi ku dund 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 ba faatu, 50 000 yu mat mosoo koo téye. Dund ba am 60 ans laa ne la, 80 ans, 60, 50 000 yu mat mosoo koo téye, te teewut di dundee ngor ak ngëm Yàlla. C'est que man nag damaa jàpp ne affaire yi ñàkk gëm Yàlla la quoi, ñàkk gëm Yàlla la. Waaw, ñàkk gëm Yàlla la vraiment daal. Nekk na mbir mu ma yéem trop trop. Nañ jël si waat suñu xel yi, nañ jël si waat suñu xel yi, rawat nañ ñun ndaw ñi.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Ndax buñ demee ba gis léegi ay boy yu ndaw jàpp 13 ans, 14 ans, jàpp 20 ans, léegi ñooñu ñoo dugg ci géej gi. Mu nekk affaire bu garaaw. Ñooñu xam ñoo toll, ñoo waroon toll ci wàllum jàng, dem jàngi, tey ñooñu ñooy dugg ci géej gi. Mu nekk mbir mu doy waar daal, mbir mu doy waar. Naan bu ñu waxee ñaan Sénégal dafa métti, dama bëgg a tayale, dama bëgg a dimbali samay waajur. Dimbali say waajur ba ci kañ? Man loolu dama jàpp ni waajur bu amul xel sa mooy def loolu, di bàyyi ay doomam muy dem ci géej gi. Ndax Europe jar na loolu? Billaahi, Europe jaru ko. Man pour man Europe jaru ko. C'est que gis nañ fi lu ne fii, gis nañ fi nit tukki 10 ans, 20 ans, ñëw, boo ñëwee yàggaaye yem. Si nga wërsëg Yàllaa ko yor, wala alazim. Maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imun. Yàlla yor sunu lépp, moo ñuy wërsëgale te moo ñuy leel, moo ñuy jox ñuy lekk, moo jox ñuy naan. Yàlla rek ay buur, wala alazim. Yàlla ay buur de. Nañ jël la suñu xel yi, nañ jël la suñu xel yi bu baax a baax. Seen nga fi ma nekk nii, yaa ngi gis nii fi ma nekk nii, man mii. C'est que man moom daan ni nga ma gisee nii de, ci ak gétt la nekk di gétt ak projet bu may waaj ji nii. Mais dara, ay limbong laa fi waaj ji nii, te teewut maa ngi ci faj samay soxla, lépp lu ma bëgg maa ngi ko ci am. Ndax dara, waaw, Sénégal lépp am na fi. Nañ bàyyi ñi gëmloo. C'est que tool yaa ngi fii, suuf si nee na yang, ku bëgg a tekki mën ngaa dem exploiter suuf si, bay si. Nañ waxante dëgg. Mais ndaw ñi ñoo bëgg ay Europe. Lan moo ne Europe? Lan moo ne Europe? Li waaye li lekk Europe am na fii. Fii gis nañ fi ku dem Europe ba sonn, ñëw amul, yorul dara, ñëw ak yàggaay yi. Man loolu rek damay jàjj, parce que yooyu damay jàjj quoi, yooyu damay jàjj, day tax man yooyu rek tax na man ma dool ci Europe. Wala lazim. Nañ jël sa suñu xel yi, nañ jël sa suñu xel yi. Pourtant man nii ma gisee nii damay jàng, boo école tëj damay jàng, boole ko sama liggéey di job. Waaw, yor samay nag ak sama projet ba ci sama jur, yor samay xati lépp. Mais lii dama Yàlla wërsëg ci laa nekk. Nañ gëm Yàlla, te gëm naa ni ci laay tekki, gëm naa ni nag danaa ci tekki, gëm naa ko. Nañ jëlee suñu xel yi, waaye nañ jëlee suñu xel yi. Maa ngi jégalu bu baax nag. Man nag dama musul man comme di def vidéo yi ak yu mel noonu, waaye fan yi daal damaa gis mu xaw ma affaire yi xaw maa jaaxal trop, moo tax ma ni faaw ma dugg participer si. Waaw, maa ngi jégalu bu baax a baax.